Ahmed Aïdara, Ahmed ma léegi lu ma neex laa koy wax, ndax wax dëgg fa Yàlla mënatuma.
Ligne gi dagg na.
Ligne bi dagg na. Fi mu ne amatul leem-leemal, amatul layam layam.
Ahmed loo koy sànni? Ahmed cadavre la di.
Dëgg la.
C'est-à-dire Ahmed loo ko nit di sànni?
Déggal ma kii.
Ahmed dundatul di. Ahmed yaram Ahmed, déggoo li ma la, Ahmed lu nit di waxati ci moom.
Ah, xanaa.
Ahmed ci boppam moo amatul boobu valeur ak personnalité boobu, parce que maire d'une ville bu Chérif Macky Sall dirigé, bu Aliou Sall dirigé, nga jël ville bu toll ni Guédiawaye, maire de la ville, ñu takkal la drapeau.
Xanaa ma naan la ndox sax.
Ngay xëy di taxawaalu ci benn site.
Ma naan ndox man ëffal kaa.
Di wax.
Di kalaayoona.
C'est-à-dire man dama wax AMS, man su ma bokkoon AMS.
Moom moo wax baatu kalaayoona.
Non, xam nga vote direct.
Ndox nekkuma fi nag.
Non, il a dafa bénéficier wu Suffrage direct.
Abu nekkuma fi.
C'est-à-dire dafa image am mooy Ahmed maire ville la.
Je ne suis pas là moi.
Ville de Guédiawaye. Cheikh Dieng dirigé na ko.
Ab may naa deux minutes ci Ahmed Aïdara.
Non, Cheikh Dieng da koo dirigé.
2 minutes ci Ahmed Aïdara.
Parce que xam nga tey Xam nga tey ñaar yi moo mën a nekk.
Ligne bi dagg na.
Mooy gis naa sax muy ñëw ci ay Simon, ay nangam, ay nangam na. Ahmed Aïdara, c'est la créature de Bougane Gueye Dany.
Leer na.
Te moom moo ñu ko seedeel, moom moo nañu Bougane 7 millions la ko doon fay.
Par mois.
Par mois, moo ko wax de. Bi muy wax ak man ci la ne ma Bougane 7 millions la ma doon fay.
Huit.
7 xaw ma.
Huit, huit.
Mu ne ma yor sama lii, ma yor sama.
Yaa yokk benn million.
Huit la wax moom kay. Huit la wax Vidéo baa ngi fi.
Kon Bougane li mu ko doon fay. Li ko Bougane doon fay ci li mu wax Moo ko wax de, li mu wax.
Man ngaa nekk ma fi sama yoon nekk si nekkuma fi.
Xam nga dafa def émission, mu ne mu expliquer loolu. Mais loolu Bougane li mu ko defal, est-ce que nit dina ko defalaat loolu?
Ça y est.
Ousmane defu ko.
Millions.
Li ko Lat Diop defal ba ma jaawale ko géwélu juddu Lat, man damaa mujj dem di laajte. Nan leen doona Ahmed Aïdara, ndax dëgg-dëgg Aïdara la. Parce que man mënuma comprendre Lat suba Lat ngoon. Deuxièmement, mënuma comprendre aussi tamit maire d'une ville, maire capitale Guédiawaye.
Sama yoon nekku si.
Après ville de Pikine, ville de Dakar, Guédiawaye. Mais maire nga xëy 8 heures, 8 heures.
Ma fu nekku si.
Taxaw table di wax.
Ah.
Ba ngoon.
Te yor institution boo xam ne am na budget, am na lépp, nangam nangam gée nga war fa mën a toog diriger ay service ak ay chef de service.
Ba ngoon kañ lay xëy?
Nga 8 heures ba ngoon.
Kañ lay xëy?
Te boo xëyee di wax ay nit ngay wax, yi nit ngay wax. Te yow heure bi partenaires yi, Coopération yi, kilifa yi, ñëpp ñoo waroon ñëw tey di la chercher.
Jëfi nit nga waroon jëf.
Ay Ahmed la nit ñi doon war a wër ci projet Guédiawaye, ci projet d'avenir gi. Mais Ahmed mooy toog biir foofu di wax ak ñii, photo ak premier ministre di ko ndamoo, te ngay maire.
Ah.
Yow li nga doonoon la Ousmane Sonko doonoon. Ahmed Aïdara toog nga ak ñëpp, toog nga ak kilifa yëpp, kilifa yëpp wër la, di la wër, soxla sa seen jotaay. Mais aujourd'hui boo yeewoo nga taxaw nekk ci plateau yi di justifier nit ñi, di justifier, te li ngay def c'est pas du journal, heureusement ba doo journaliste. Mais correct li mu wax sànq dafa am solo.
Waaw, seen communiqué ba.
Correct communiqué bi mu wax. Loolu ñoom Ahmed Aïdara, ñoom Moustapha Diop, ñooñu ñëpp a ci war a. Rapport Non, xam nga correct rapport.
Wax lu am solo correct, pour la première fois d'accord ak ñoom. Dañ def nànk nee na ci.
C'est-à-dire moom la journaliste Ibrahima Souleymane Ndiaye.
Te bàyyi di saraxe nit ñi.
Journaliste du juge.
Walaay journaliste.
Journaliste du parquet. Te rapport Cour des comptes, c'est pas de waxuñu détourne, dañuy wax ni ibbil leen ma enquête pour ma xam lii.
Ma xam lii lan la.
C'est-à-dire ñoom pourquoi bu ñu épinglé nit du ñu respecter présomption d'innocence am, ñoom ñu ñëw taxaw ne dañ lay atte, dañ lay def nangam nangam, dañuy taxaw ci biir télé yi dañ lay atte, c'est pas normal.
ñu def ko
Mais ñëpp mënoon nañ ko def nag mu ñu toléré leen ko. Mais Ahmed maire la, Ahmed AMS, AMUF, maire francophonie, maire. Gis nga Khalifa Sall maire rek la dégg, déggul président. Mais gis nga àdduna fi ñu ko teg. Barthélémy Dias maire de Dakar rek la dégg, mais gis nga àdduna fi ñu ko teg. Ablaye Timbo ngi foofu gi Pikine, doo ko dégg ci lenn.
Déedéet.
Ñoom maire gis nga yooyu, mais nga mën a teg Magay Boy mu ngi fee Khombole, maire boo xam ñëpp a ko respecté, mais maire buy yëg di dem, pourquoi muy banaliser loolu? Maire boo xam da ngay xëy nekk ci presse di wax, di wax, di wax ba ngoon. Léegi capital kii ñëw di war a jënd ci dëkk bi, ki war a ñëw indi coopération ci dëkk bi, tey Guédiawaye la nekk di xañ seen taranga. Parce que tey ku déglu Ahmed Aïdara war ko rencontrer, looy def? Pour man AMS personnellement Dinaa bind am AMS parce que loolu du télé, loolu ruq la.
xanaa télé nga jëm.
Ah.
Loolu télé la.
Su ko ba baaxul nag.
Non, loolu télé la.
Non, Abou Diallo nànk nag.
Non, damay wax ne la.
Non, Abou Diallo fa nànk de, ëppal nga nag. Non, du doucement nag. Non.
Mais nañ wax Mais site boobu ñu fa ne.
Non, bu dugg si la ko.
Bu dugg si kër yi.
Bu dugg si vie privée.
Non, mais vie pro non, xam nga lu tax dañoo am télé yi, site yi taxaw ne du ay télévision.
Yàlla seytaane xeb
Yàlla seytaane xeb doole. Sama yoon nekku si. Ahmed ba yëgoo du sama journal du ma ko tëj.
Non, institution la.
Sama yoon nekku si.
Non, maire la yor, institution la yor. Dañuy jëm ci ay élection locale, xale yi am ay ambition pour doon ay maire, pour nangam na. Parce que Ahmed Aïdara maire capital, maire u Guédiawaye.
Laay ville.
Ville, xale yi bu ñuy joxe bourse wala ñu war a jox, dafa war a inspirer les jeunes.
Mais est-ce que fàttewul ni maire la?
Non, parce que xamul tax foofu loolu ñu fàttaliwaat ko.
Fi mu ne moom Mais fi mu ne chroniqueur la nag,
Un maire chroniqueur. Mais maire budget la yor.
Mais est-ce que joxul premier adjoint mu téye?
Ñoom Malick Non, xam nga Cheikh Dieng moo fa kan moo nekk premier adjoint? Du Cheikh Dieng?
Kenn xamul.
Cheikh Dieng man.
Moo nekkoon ancien maire bi, ñaq jariñu.
Mooy
Moo nekkoon ancien, mais xam nga Ahmed, chaque jour laa koy fàttali. Chérif Macky Sall moo toogoon siège ba nga toog, dellu si waat fa. Aliou Sall toog ca siège ba mat ko.
Ko sëkk.
Dellu si jóge fa. Cheikh Dieng mii professeur la woon, day dem jàngale G15 ñëwaat. Ahmed Aïdara nga nekk journaliste, am na koo xam ne mooy directeur u laas xaw ma. Maire la xaw ma ban dëkk fii.
Amadou Ba.
Amadou Ba.
Mooy kii.
Directeur u laas journal bu kii.
Naa dëkk ba.
Mais kooku musu mu kenn du la wax kii mooy Amadou Ba, mooy nangam nangam. Latif Coulibaly communicant la woon, journaliste, nangam nangam, maire Sokone la. Ahmed Aïdara animateur nga woon ba Yàlla indi la foofu ci plateau bi, nga attaqué Aliou Sall, xas Aliou Sall, jaay ñeneen ñi lu amul ba doon maire. Waaw, boo xasee ba nekk maire, titre maire nga yor.
D'accord.
Gars yi ngay tudd foofu ci télé bi gënuñu la.
Jeex na, les deux minutes Les 2 minutes de Ahmed Aïdara, c'est fini.
Gënuñu la, gënuñu la. Bul yàq titre maire bi, bul yàq titre maire bi.
C'est fini, monsieur Abou Diallo, les 2 minutes de sur Ahmed Aïdara, c'est fini.
Ah non, mais maire yi, man en tant que ancien conseiller municipal dinaa wër conseiller municipaux yëpp.
Abou Diallo, doy na ah.
Ñu bind lettre.
Xam nga Abou Diallo, doy na nag.
Non, ñu bind Dinaa lancer pétition.
Non, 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 c'est trop. C'est trop.
Ahmed sama naataangoo la.
Ahmed sama xarit la.
Ahmed,
Non, Abou Diallo, c'est trop. C'est trop, Abou Diallo.
Titre maire, titre maire.
Non, c'est trop. Non, non, c'est trop.
Titre maire dafa neex. Titre maire dafa neex. Ahmed porte atteinte titre maire.
Mais xasaraay bi.
Man de damaa demoon ba jàpp ne Ahmed Abziz la.
Man daa tey gis sax xam Xam lu ma gis sànq mu doon wax moom Ahmed.
Ahmed daa gaaw a atte lool.
Xaaral ma bàyyi sax parce que ab kii la mu wax na ko tey. Damay soo mën na suba journal mën na ñëwaat.
Mën na ñëwaat, ligne gi ngeen takkaat ligne gi, ndax ligne gi daa dagg rek waaye sànniwu leen ko.
Kii yàq na sama sponsor yëpp.
Non, mais yow da nga war a yedd Ahmed Aïssata dafa seetaan Ahmed. Xam nga nit bu ne man Ahmed jamono yi muy wax ñu ngi waxante. Jamono bi mu ne dafa bëgg maire, Mais laaj ko moom, wax na benn seede ne sama nit la woon.
Fu laa jëm Abou Diallo.
Ahmed dafa ñëw sama kër. Bi muy def ci interview mu ne ma affaire candidature maire, ma ne ko Ahmed, billahi lazi mën nga koo nekk parce que fii dara jomb la fi. Ma ne ko parce que maire bu dee bëgg nga sa gox te def nga politique, parce que boobu lu ma ko doon wax mooy ñi naan la ay journaliste nga, ñi naan la ay ñeneen ñee ñoo lool di la wàññi di la xeeb, mu buñ la dindi mën nga doon maire parce que ab mat nga ko, mérité nga ko bu dee bëgg nga Géejawaay. Billaay lii lañ doon waxante. Ma ne ko bul nangu ba pare koo jàppale leader bu boo toogal mu ne naru laa jàppale ci affaire maire bi détaché wu boobu ñu ngi waxtaan, mu ngi nekk sama nit. Bi mu demee ba doon maire mu nekk une réponse, mu posé un acte fort, dem jéggalu Aliou Sall, dem ba buntu kër Aliou Sall taxaw jéggalu Aliou Sall, Daal ne ko man mii bi may campagne waxi campagne rek moo taxoon.
Publiquement.
Man jàpp naa ne Ahmed Aïdara diggante boobu defarwaat na, toog porté kii wu maire am, toog Géejawaay uuf waa Géejawaay yëpp pour nekk ci maire di liggéey. Ministre yi di ko fa fekk, ñëpp di ko fekk. Pour l'instant yow mi ay jigéen ñi ay caam ay jigéen man doom nee na dafa dem fu ñu dajee dinañu xeex ba mu di xam nga day suñu relation kon yàqu na. Mais lii bu ma ko mënoon jot ci moom dinaa ko wax na ba yàqal Malick Gakou. Xam nga wax toog di wax ma ba Malick Gakou gars yi dévaloriser candidature am. Directeur campagne boobu moo tax Malick Gakou tey valeur am noonu kii te Ahmed la.
Waaw, Abou Diallo, bàyyi leen ñu kii fii.
Ahmed revient sur terre.
Waaw, en tout cas gis naa daal man nag sama yoon nekku si, wax dëgg fa Yàlla. Abou Diallo yàqal nga ma sama nit yëpp. Sama yoon nekku si, nekkuma fi woon, dama génnoon dem naan ndox fee, donc maa ngi doog ñaar xam nga ngeen wax si diggante bi. Donc lu am solo mooy dégg naa leen sànq ñuy wax naan juge moom Ahmed ci moom laa dégg mu ràcc ci plateau, mu ràcc ci plateau am daal di ne waaw ci force Covid bi am na ñuy consigner, waaye juge bi dafa bañ consigner yi. Nga loolu ba mu ko waxee le matin, ngoon si maa bëgg juge yi na ñeen ñëpp
ñu bàyyi.
Ba pare xoola baaba am na mu joxe 2 millions sax.
Moom deux as 2 millions sax juge dañoo mujj kon Ahmed barke Ahmed waxaatal na Ahmed waxaat suba parce que
bu jógee juge dañ ne waaw ba pare nag Abou Diallo, waaye suñu prison yi dañoo fan la ñu jëmee ak su commissariat fu ñu jëmee trentaine de personnes ñu nga daje leen.
Liste.
Xoolal juge ñoo ne Juge ñoo Juge mujjee ne groupe ba ne leen ku am 100 francs sa ñëwal bala ya dem leen, allez allez, voilà 2 millions.
personnes foo leen jëmee. Lu waay joxe dem.
Baaba am waaye nag baaba am di foog ma baaba am di ku seetaan lii yéen les daggkat daggal leen ma lii ngeen joxal ma ko.
Joxoon na leen fi bër ci début bi.
Ab ramas la.
Ay dem baaba rek
Xam nga man li ma neex ci yéen.
Yow gis nga, damaa bëgg Baba. Baba c'est mon frère. Fi toll nii te Baba ko mun tàgg sante la, moo damay def ak moom nànk ndax xam naa ne bu paree.
Moo waali début bi.
Ah.
Jotoon nañ leen fi commencé bër.
Kii moom Baba moom, xam nga nag Baba nag Baba nandite la, événementiel la.
Baba mu ne dagg sante.
Baba Waaw, fi mu ne nii mais Baba dafa mën dàgg sante, mais man Baba dama koy neexal ndax Baba dafa yor lu garaaw loo xam ne dama kaa soxla.
sante bi dañ ko réer.
Baba sëñ bu baax la yor. Ndax Baba dëgg-dëgg ni mu tax ni mu def nii ba fente affaire ba. Te noonu la Baba aay fi ñu toll, xam naa bu mu génnee naa installé na kanam gi, defaat barbe bi, kii bi mooy barbam bi mu def si digg bi nii, karaw gi si digg bi nii, ba def dóor parfum, dégg nga, fi ñu toll bu noppaloo ba semaine prochaine dina rek benn live bu ndaw daay ne vous savez Baba maa ngi tàllal sama loxo, ñëwal fi nga wax fii.
Waaye kayitu temps yi bari na.
Waaw.
Mais Tange ay.
Sama xarit boobu.
Temps su sëñ Saliou kayitam yi bari na.
Sama xarit, man newoon naa ko taalibe sëñ Saliou moom kenn du ko téye noonu.
Saako dossier.
Non, Tange foog mu ñëw ci maison bi.
Te nag xam naa moo setal boppam, setaleel ñu bari. Kayit
Waaw.
Saako dossier la Tange yóbbu.
Yow kii régie tegal leen ma Tange, xoolal, mais Tange Xam lu ma neex mooy régie.
Saako dossier la yor. Saako dossier.
Tegal leen ma Tange, xoolal, xam lu ma neex mooy danoo jàpp ay naanaan, ay nandite kuli fatri.
Ñu géré ko.
Ba ma xool Tange moo tax ne nee naa tey gis nga, et puis gis nga Abou Diallo, journaliste ak chroniqueur, ça suffit, les projets nañ réglé. Démb xoolal, démb fii lañ taxaw, xoolal.
Depuis boycott bi ba léegi dal.
xoolal démb Bu ñu baaxul, xoolal ba fa Abu.
Tange a ngi nii.
Démb xoolal Abu cey Tange, xoolal démb kenn.
Sa rakk bi nee na journaliste bii diw.
Ak bam ñett
Sa rakk ba nekk fee.
Bu nekk fee nee na journaliste bi diw.
Journaliste bii diw. Man ko man déggoo.
Dama xam loo metti.
Ak kooku ñooñu rek laay seetaan.
Xoolal Abu, tey sama rakk jooju ba mu ne journaliste buy diw di xeesa ñetti rasta ñu bëri.